Yaram la ilaha illallah.
L'islam boobu nag mooy li nga xam ne moo doon dox ci Aadama alayhi salaam ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy donnante. Yonent Yàlla Muhammad ñëw di xaatimi nabiina wa imaamul mursalina, waaye moom dafa ne woon al ulama warasu anbiyaa yi, borom xam-xam yi ñooy doon yonte, waaye wiraasa bi ñuy doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag mooy lan? Cheikh Moussa ci ñuy doon wiraasa boobu la bokk. Ñëw fekk Sëñ Tuubaa liggéey liggéey bu rëy ci yoonu lislaam, ne danaa yeesal lislaam diggante Tuubaa ak Njaareem comme na ko sang ba beesale woon diggante Makka ak Madina, xat du damm sagar du xeeñ. May wax Sëñ Tuubaa beesal na lislaam te mbooleem xibaar daal yi ak ponk yi amul lum ci soppi. Kon lislaam fu muy ràpp? Lislaam ci xolu jaam lay ràpp. Foofu nag la sëriñ bu mat sëriñ di liggéey. Moo tax yonent bi bi mu wootee ba jógee fi, saabatu rasul yi ñoo ko wuutu wéyal woote bi. Bi fi saaba yu jógee, góor Yàlla yi ñoo leen wuutu. Sëñ Tuubaa dafa bokk ci ñooña. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, li fi yonent bi bàyyi moom la ñëw di beesal. Moo tax ma ne lislaam baaxoowut sos, waaye baaxoo na sof nag. Moo tax Sëñ Tuubaa sos ci, waaye da cee sof nag. Lim ci sof nag moom la yeesalee li yonent bi bàyyi woon. Kilifa yi, mbooleem kilifa yi nga xam ne jàng nañ ba dañ ci réer, Sëñ Tuubaa ñëw woote fii, ñu bàyyi seen daara yi ñëw ànd ak moom. Lan la Sëñ Tuubaa doon def ci ñoom? Te mbooleem xibaar daal yi mënoon nañ ko. Kon li ràppoon lan la? Cheikh Moussa ñëw feelu ko. Mamor Khoroja di waajuram. Damay wax liggéey bi ci Cheikh Moussa la feeñee, waaye Mamor Khoroja moo ko tàmbali woon. Dégg Sëñ Tuubaa dem jaayanteeg moom, liggéey liggéey ba xëy tey Cheikh Moussa doon woote booba, ñëw ne yoonu murit du maa ko sos, waaye dinaa ko yeesal ba mel ni maa ko sos. Kon ñaari wax yi wuute wuñ. Ki ne day yeesal li fi yonante bi bàyyi ak ki ñëw ne day yeesal yoonu murit, xakka saa ñaari wax yu soriwuñ. Waaye yoonu murit lu ci ràpp bañ koy yeesal, ndax soli bàyyilaat la, ndax durus xasida la, ndax dem màggal la? Déedéet. Yoonu murit yoonu xam-xam la, comme ni l'islam doonee yoonu xam-xam. Gars yi daan jébbalu ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mu naan leen aslim taslim, ku jébbalu mucc. Li daan musale te Sëñ Tuubaa donn ko ci yonante bi, mag ñi muy Sëñ Mbàkke Buso, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, ñëw jaayanteeg ñoom, mu jàpp leen, tarbiya leen, raxas seen ruuy ba yeggal leen ci Yàlla. Loolu la Cheikh Moussa ñëw dekkal ci jamono, te loolu moo indi coow li. Ndax nit ñi sëriñ dañ ko bëgg a jàppee askan, te sëriñ du askan, xam-xam la. Xam-xam bi gën a màgg ci xam-xam yi nag mooy xam-xamu tawhid, te mooy xam-xamu xam Yàlla, te loolu Cheikh Moussa woote. Jàpp naa ci mbincum Sëriñ Touba ba yegg ci Yàlla, mën caa yeggaleeb jaam. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, mu yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg. Cheikh Moussa bu doon oree la, dama ne fi mu woote dem na fa. Dafa gaare taxaw ne kaaleel ma defal leen la ma sama sang ba defaloon, kaaleel ma yóbbu woon fa ma sang ba, fa ma sama sang ba yóbbu woon. Mag ñi bi ñëwee ak ko sëñ seet mii tey ci mag ñi la, waaye démb ci ndaw ñi àndoon ak moom la. Bi mu ñëwee wuy Cheikh Moussa, Cheikh Moussa yóbbu na ko ci Yàlla. Cheikh Moussa li ko tax a jóg mooy defar nit, te loolu moo gën a jafe ci jamono. Ndax nit ñi ñu ngi sol ay yére te fekk dañoo defaroogul. L'islam li koy tax a ñëw ci jamono mooy day fekk ku xamadi mu xamal la, fekk ku réer mu gindi la, fekk ku ñàkk mu oomalal la. Lii nag la Cheikh Moussa dekkalaat fii ci daaru, moom dong la woon. Mu tàllal loxoom bi ci yoonu murit, woote tàllal loxoom bi ci mbooleem pays l'islam yi. Ni ko sëñ Mangane waxee ci biir waxtaanam, neewoon na bi mu fi nekkee ñi mu war a woo woo na leen, ñi mu war a wuy ji wuy na leen. Kon jamono nañ dégluwaat Cheikh Moussa, xam li muy woote, ndax xettali waa koon la. Nit ñi sonn nañ, te li tax Yàlla wàccee leen fi dafa mel ne xamuñ ko. Te Yàlla dafa bind nit pour mu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduuni. Sàkku ma nit ak jinne lu dul ñu jaam ma. Waxut pour ñu jaam ma, lu dul la wax. Waaye nan ngay fexee nag ba nekk jaamab Yàlla? Képp ku xëy sa ñaari tànk tegee ci suuf, sa bopp nekk ci kaw, sa ñaari loxo yi di joow, ngay dukka di wër réew mi, monté wuñ la courant, maasé wuñ la batterie, sa poids mat 70 kilos, te doo wax poids bi diisal na ma, ki taaw poids bi moon la xam ma bala ngaa ma jaam, soo ma xamul mënoo maa jaam. Lii la Cheikh Moussa di liggéey. Taarifooni qabla an ta'buduni, fa in lam taarifooni fa kayfa ta'buduni. Xam leen ma balaa ngeen maa jaamu, su ngeen ma xamul mënu leen maa jaamu. Dama ne Yàlla koo xamul mënoo koo jaamu. Yàlla moo ne boo ma xamul mënoo ko. Lu Yàlla ne mënoo ko nag kenn ko mënul.
Cheikh Moussa ñëw ne indil leen ma ëmb yi, ma imbi ko, génnee wurus wi jox leen ko, ngeen téye ko, premier xeer yi ma bàyyi leen, ma waddal leen ko. Lii moo tax ñi ko àkkoon ñëpp biñ ñëwee wuy si ko, xamal na leen Yàlla, xamal leen nuñ koy jaamoo, ne leen toolub Yàlla baa ngi nii nag, dem leen jaamu ji Yàlla, ma dem jaamu ji Yàlla, ëllëg yow moo koy am ku dee Yàlla fay. Cheikh Moussa diggewul, dafa joxe. Kuy diggee da ngaa yorut. Cheikh Moussa bi muy woote li muy joxe yor na ko, ku ko wuy si jox na la ko. Léegi nag soo ko foyee Yàlla càppaacoli la laa wax. Moo ne nañ ko xam jaamoo ko, képp ko xam te jaamoo ko Yàlla rëq sa ndigg te kenn du ko faj laa wax. Loolu mooy dëgg. Cheikh Moussa dëgg la woote, xam-xam la woote, te nit ñi biñ ko wuy see jox na leen ko. Jamono nag li tax coow li bari mooy nit ñi bëgg nañ ku nekk seen taalibe, bëgg nañ ku leen liggéeyal, bëgg nañ ku leen bàyyili tool, waaye nangu li Sëñ Tuubaa daan def ci nit ñi duñ ko def. Moo tax da ngay dégg koo xam ne da ngay dem jaayanteeg moom, jébbalu ci moom, mu boole la ak Sëñ Tuubaa. Dama ne liggéeyaloo Sëñ Tuubaa, moom nga liggéeyal. Jantub démb du woor póotum tey. Sëñ Tuubaa Seex Ibra Faal sukkoon ci kanamam bi mu ko laajee Yàlla jox na ko. Kon sëriñi jamono li ñu war a leeral mooy li indi coow li diggante Cheikh Moussa ak sëriñ si, li tax xajoowuñ ko, loolu lañ war a leeral. Suñ ko leeralee dinañ xam ne Cheikh Moussa njëriñ rek la ci jamono. Cheikh Moussa dafa ñëw pour xettali jullit yi, ndax boo xoolee réer gi bari na, nit ñi jàng nañ, xam-xam am njàng bari na, waaye xam-xam moo tumaranke. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi nag mooy xam-xamu tawhid. Tawhid nag du ay yëngatu, yëg-yëg la. Da ngay daje ak sëriñ bu mat sëriñ, mu raxasal sa loxol bi ba def ci leeru tawhid, ngay jaamu Yàlla te doo ko bokkaale. Yàlla dafa ne bàkkaar bu ne mën naa koo bale, mën naa koo bale, bokkul ak danaa ko bale. Mën na ko waaye mën na koo bañ a def, kon bu ko jege. Waaye bokkaale dafa ne du ma ko bale. Te képp ko xamul Yàlla fanaanal ci jàkka ji, dëkkeel naafele, dëkkeel woor, boo xamul Yàlla da nga xam ne da ngay bokkaale, jëf ji day sippeeku. Te innamal musrikuuna najisun. Xam Yàlla nag bokkul ak julli, bokkul ak koor, bokkul ak natt asaka. Da ngay xam Yàlla ba pare boo jullee mu baax. Xam Yàlla boo wooree mu baax. Xam Yàlla boo nattee asaka mu baax. Xam Yàlla boo demee Màkka mu baax. Xam Yàlla boo demee ci sa tool yi di bay mu baax. Lii la Cheikh Moussa ñëw pour defar ko. Moo tax nañ ko dégluwaat. Sëñ Mangaan mu ngi koy wax, ñun Cheikh Moussa mooy sunu sëriñ. Wax nañ xam-xamam. Cheikh Moussa daanul wax wax ju rëy, wax ju leer la daan wax. Ñun nag duñ wax wax ju leer, wax ju rëy lañ bëgg di wax. Loolooy dëgg. Cheikh Moussa mos ta wax wax ju rëy, wax ju leer lay wax. Moom moo ne julli du jaamu Yàlla, julli du jaamu Yàlla, waxut ko nag, Yàllaa ko wax. Bi mu ko waxee tamit dafa dégager boppam. Ña fa ñëwoon ba mu leen ko waxee, ñu fob seeni dàll, mu ne da ngeen ma waroon a laaj, da ngeen ma waroon a laaj, xam naa li leen tax a jóg, li ma wax a tax, waaye lu mu wax damaa dëgg barab. Man maa ne julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, natt ma mbayam aska du jaamu Yàlla. Mu ne waaye waxuma ko nag, Yàlla moo ne xam leen ma doog maa jaamu, su ngeen ma xamul mënu leen maa jaamu. Léegi mu ne soo xamul Yàlla du julli, sa julli gi foo ko teg? Kon kii lu mu wax dëgg la. Ñi nga xam ne ñu ngi koy moderniser te naan julli baaxut, ñoom ñoo ko wax. Waaye diggante asamaan ak suuf, ku fi gis lu baaxut ku bon nga. Danga naan lii baaxut ci man, waaye lu baaxut ci yow am na ku koy xaar. Yow kay ci yow la baaxut, waaye am na ku koy xaar. Cheikh Moussa waxul loolu. Nañu jël xam ne ku amoon yërmande la. Fii la toog ak taalibeem ne ko Modou Thioye, li ma Yàlla xamal ne naa ko def ci jaam ñi, su ma jamono nanguloon safara gent. Kookoo Cheikh Moussa lii la yéene woon jaam ñi, nit ñi texe, mucc, jaamu Yàlla, bañ a bokkaale, am njëriñ. Ab jullit xaqan la, nit la koo xam ne charia jamu ko, xaqiqa jamu ko, moo gën a weex yéreem bi. Lan moo ko may? Nekk ndaw bëgg lu baax te di ko wut. Dafa noonu dama ba may ndaw dama doon wax xam-xam bu dee jaay danaa ko am. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dina ma xiir ci nangoo liggéey te lu ma am jëndee ko xam-xam. Waaye xam-xam jaay, xam-xam coobare Yàlla. Cheikh Moussa li mu am coobare Yàlla la, jagle la, dëgg la, doomu Maam Mor Xoroja la. Xaj na loolu mën na koo may, waaye du loolu kese ndax Maam Mor Xoroja rek juru ko moom kese. Waaye moom la Yàlla dogal nag, lam daan yebee yónnant yi di ko yebee xutbu yi, Cheikh Moussa moo dajeeg moom, liggéey ko noo xam ne nag kenn mosu ko liggéey ni. Ndax bi mu fi dajeeg El Hadj Moustapha Gueye mu seet si ko, bi mu xoolee at yi nee na ko ah at yi, mu ne ko xam naa li nga bëgg a wax mooy at yi, waaye xam-xam bii danaa ko def ci ndaw ñoo xam ne boo bësee seen bakkan yi même miñ nàmpoon seen war jur jigéen di génn, Ñu koy waxee noo xam ne manuma ko man, leer na tey. Moom Alaaji Moustapha Gueye ñibbi na ci boromam, waaye toog na tey ci fa mu dëkk ba loolu di ci seede. Kon kii mooy Cheikh Moussa. Li ko tax a ñëw mooy xettali jamono. Nañ ko dégluwaat, xam ne ay kàddoom charia jamu ko, xàq jamu ko. Te julli gi nga xam ne damay wax, boo xoolee bu ko waxee dafa mel dafa am contradiction. Bi mu ne julli du jaamu Yàlla, waaye du faat waxtu. Dama ne jamono ñeme nañ nit ku bàyyi faalu ñàkk a julli, ñàkk a woor, ñàkk a natt asaka, waaye bu ko wax. Cheikh Moussa dafa xam paan-paan fi mu nekk, mu ñëw laal ko. Nit ñi problème bi mooy wax ji. Nit ñi ñu ngi julli bay naafale te mënuñoo baax. Julli lan la ñuy wax? Inna salaata tanha anil fahsa wal munkar. Day fekk ñaawteef di dindi luñ sib, waaye ba tey jaamoo ko Yàlla di. Waaw, koor gi barki démb lañ ci génnee. Kutiba siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaxoon. Day tax nga ragal Yàlla. Ragal Yàlla ba tey bokkoo ko jaamu Yàlla. Waaw, maamaanaa jaamu Yàlla, lan mooy jaamu Yàlla? Soo demee ci aaya bi jàngale aj Màkka tamit foofu la jëm ak yow. Boo demee ci aaya bi jàngale asaka foofu la jëm ak yow. Waaye yii formation la. Waaye nan la di def ba dal jaamu Yàlla? Te nit su fekkee amul tawhid mënta jaamu Yàlla, wax jëf ji day suppeeku. Moo tax Cheikh Moussa ne tawhid laa joxe, sàmmal leen ma ko. Tawhid nag ci baatub laa ilaaha illallaah la nekk. Moo tax marifa mu nga làqu ca gannaaw fikru, waaye tawhid mu nga làqu ca gannaaw sikru. Moo tax Cheikh Moussa ne baatub laa ilaaha illallaah la joxe. Moo tax joxewu ko ci ab lim, da koo booyal. Baatub laa ilaaha illallaah Yàlla moo ko njëkk a booyal. Sikran kasiran la wax. Dama ne kasiranuk Yàlla lim bi ñaata la? Loo lim rek, loo lim rek yaa ko lim, waaye Yàlla kasiran rek la wax. Sëñ Tuubaa mi ko dégg te mën a firi Alxuraan dafa ne amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli makkaana murin yuksuru la wax. Taqoo la wax. Min kulli makkaanin. Cheikh Moussa ne ñu baat baa ngoog taq leen ci. Li ñu war a xamal ne Cheikh Moussa julli dafa ñëwoon di ko leeral, nekku da ko doon ŋàññi. Nan la daan sóobee? Ñoom sëñ seeta ngi xañ na ñun mënuñ ko wax, waaye mag ñi ñu sóob ñun li ñu nettali mooy soo ñëwee dalay nasloo sa kurus, nga nas kurus gi, mu ne la soo jullee ba pare na nga def baaqiyaatu saalihaat, subhaanallaahi 25, alhamdulillahi 25, laa ilaaha illallaah 25, allahu akbar 25. Mu ne xayrun mina dunya wa maa fiihaa. Sëñ Tuubaa ko bind ca jeexal masaalik. Kon kii kay terew ko, digle na ko. Soo jullee ba pare. Waaye dama ne ku ci dem ci sëriñ mun la deel julli ba ko, sëriñ bu la digaloo julli ba ko, waaye bu la teree julli ba ko, àndeewu leen digle julli ak tere. Waaye danga ko indiwaale. Jógee sa kër jëm si daaru, gàddu carton banaana, indi ko ci kër gi teg ko fi, def fu 15 fan di ñibbi, ñu yebaat la banaana bi, jox yokkuñ la banaana ba, bu ñu la ko jox sax day nëb. Loolooy dëgg di. Sëriñ ku ci dem mu jox la julli dalaa yeb laa loo fekk nga sa baay di ko def. Ustaas yii ñoo ko jàngale bañ mën ko. Ku la ko digal ba ko, ku la ko tere ba ko, àndeew leen digle ko tere ko. Yàlla ngeen àndee na la xamal Yàlla, xamal la toolub Yàlla bi nga jaamu mu jaamu ëllëg yowmal qiyaam ku dee Yàlla fay. Cheikh Moussa dafa ne sama jaamu Yàlla gi ëllëg yowmal qiyaam soxla naa ko, fu dara dul doy loo fu yóbbu xeeb ko. Digaliw ko doom di ko xamal na la Yàlla nag. Teraanga daal, patron bi lay jàngal métier bu la ko diggee dalaa bëgg a tooñ rek, waaye na la fexe def ci yow xam-xam, jom ak njub. Boo takkee sa ndigg nangoo sonn, teraanga Yàlla nga ko làq ca gannaaw coono, boo sonn rek am teraanga. Kii mooy Cheikh Moussa. Nañu ko jamono dégluwaatal. Coow li bari na nag, ni ko sëñ Xaadim waxee. Siyaareeb leeral la. Coow li bari na ci internet bi, coow li bari na ci réew mi. Sëriñ si dégg nga maam, ñu dañuy naxe. Da nga dégg naa benn sëriñ muy wax xale yi wër ko, mu ne état bi su fekkee mënta financer xale yi, xale yi nañ ñëw ci moom mu mën a financer. Day naxe. Sëriñ ak taalibe bi du ay financement. Sëñ Tuubaa de du woon loolu la def. Dañ ne Seex Rafal dafa ne dañ ne ko tànk bi nga topp jëmm jim sox, soo ci yeggee mu wan la Yàlla. Mu ne topp naa tànk ba mu sos sa jëmm ji, wan ma Yàlla wala nga wan ma yoon wi. Kon moom sëñ Tuubaa du ay joxe projet ak financé projet moo ko. Dama ne sëriñ ko ànd ak moom ren ba déwén te wan la Yàlla ba ko laa wax. Bu dee yoonu murid la, Cheikh Rafal la ko jàngale. Bu dee yoonu Tijaan la, Cheikh naa Cheikh Amara Tijaan Sérif moo ko jàngale. Kenn du ko gën a doon Tijaan, waaye lim jàngale lan la? Ba mu ca paree la tëgg yoon wi. Kon nañ xam ne am fulla, xam ne sëñ Tuubaa fekkoon na fi lii, waaye dafa xëy woote, mag ñi bàyyi fi ñu nekkoon wuyu ko. Tawut nit ñi saxalul leen, ñëwut ñu doog a ñëwit nag. Am na ci ñoo xam ne ñoo ko mag, ndax sëñ maam Xaalima Jaxate Kala kum maase lu Maam Mor Anta Sali bi mu ñëwee jaayanteeg sëñ Tuubaa, lu mu jaayanteeg moom Njàng xam-xam la. Ban xam-xam la nag? Xam-xam bi nga xam ne duñ ko bind ci ñaari ngaru. Xafit suma siina am ñi defaatiri falaa takku nan xidmat bi faatiri la Sëñ Tuubaa wax. Làq naa xam-xam boo xam ne duñ ko digg bind ci feggoog morom ko. Minal manaqibi maa laa yaxtawi xalamun, waaye wala lisaan bi xata hikaayaati. Am na ci xam-xam yoo xam ne xalima du ko bind, làmmiñ du ko nettali, te doy ko xam ku ko soxla nooy def. Jaayanteeg sëriñ bu mat sëriñ mu raxasal la sa xol bi. Dama ne xol bu tilim du jaamu Yàlla. Amul kenn ku ci sa yére yi takku sobe nga naan danga koy jullee ji. Ku sa yaram bi takku sobe nga raxas ko, waaye ku sa xol takku sobe noo war a def? Cheikh Moussa ragal xol yi moo ko tax a jóg, gàkk gàkk xol yi la ñëw. Moo tax woykat ba ne jàngoor a jamono njàmmee saafara na ko nit ñi déglu. Coow li bari na, ñu ngi koy tuumaal, waaye jullit la, gor la, taalibeeb Sëñ Tuubaa xaqan la, ku bëgg lu baax la, ku bañoon safaan ba la. Coow li bari na nag, ndax benn taalibe bu ñëw jébbalu jotu lu ci Cheikh Moussa joxe, mu ŋàbbu làmmiñam di wër réew mi di wax, tax ku nekk ŋàbbu saw làmmiñ, du ñu tax a dellu ginnaaw. Cheikh Moussa neewoon kanam kanam la jëm, kum nekk kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Dañ koy wax yonent bi, naafiq yi yonent bi lañ jaayanteeloon. Naafiq yi dafa tey lislaam di dëgg. Ah, naafiq yi jaayante gi jaayante ak yonent jotuñu leer lislaam, dafa tey lislaam di dëgg laa wax. Kon dana am keneen ku ñëwaat soobu ci kër Cheikh Moussa du jot li Cheikh Moussa woote, waaye dëgg la nag, ñun xam nañ ne dëgg la. Ñun dama koy wax saa su ne, ñun bu ñuy jox micro ñuy waxtaan ci Yàlla grâce à Cheikh Moussa, ñun moo ñu defar. Waaye du dañ koy wax déedéet, dañuy wane kan mooy Cheikh Moussa. Ñi jàng defar na leen, ñi jàngut defar na leen, kon nañ ko roy. Dafa am xam-xam waaye dafa am dund nag. Moo tax Cheikh Moussa dimbali nañu ba defar ñu. Nañ dimbali Cheikh Moussa ba defar suñu bopp ba nga xam ne dinañ doon ku ñu Yàlla soxlaa. Waaye li may wax du wax ju rëy la war a doon, waaye wax ju leer la war a doon. Li mu ne leer na ba ne naaj, taal bi tàkk na jéeg la fay tollu seen ko. Moo waral coow li ci réew mi. Tasawuf bu leer naññi, sëñ Fallou mii mu ngi koy waxtaan ne tasawuf mu ngi dottee koo ci ihsaan. Al ihsaanu an tahbudallaha ka annaka taraahu fa in lam taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waaye Cheikh Moussa li mu woote moo gën a kawe loolu. Cheikh Moussa ixlaas la woote, ixlaas la woote, saari ixlaas moo koy jàngale. Màbb lépp kennal Yàlla. Moo tax kii nañ ko dégluwaat jamono, bàyyi xel te li ma la wax wooteem bi, yenn wax yu ñaaw yi ci kaw Cheikh Moussa naan poson la laa wax, te ku wuñ nit ñi nag, waaye nañ def ndànk te bàyyi tooñ. Cheikh Moussa jullit la, taalibeeb Sëñ Touba la. Yoonu murit bii bu fi Cheikh Moussa feeñ toon nan lay demee? Ah, luñ doon wax murit du xam Yàlla. Cheikh Moussa ne man de nuñ def ba xam, waaye man de Sëñ Touba ak li mu bind 7 tonnes 500 benn murit mokkalul liibar. Lu ñu wax Sëñ Touba nga weddi ko, yow kan nga doon? Alxuraan ji ñu ngi koy firi, da ngay dégg murit yi ne suñ mbokk yi ne Sëñ Touba nee na day tere firu Alxuraan. Sëñ Touba wax ne wa afdalu ulloomi bi itlaaxi tawhidu rabbina ala tifaaqi wa bada tafsirul quran suma sum xaaloo daymaan. Li gën la ca topp Sëñ Touba dana ko tere, waaye boo xamul Yàlla mënoo koo firi. Xoolal saaru lixlaas buñ koy firi lu ñuy wax, xul waxal huwa moom allahu Yàlla ahadun kenn la. Sëñ Tuubaa firéewu ko noonu. Xaaf gi la jël ne xawli ya laa ilaha illallah. Xaaf gi mu ne danga naan xawli ya waxal laa ilaha illallah Muhammadu Muhammad arsalo moom la yoon al ilaahu buur. Kon kay boo xamul Yàlla waroo ko firi. Tombuk baa bi Seydina Ali ne mën na cee bindu saf 70 gëléem. Moo tax loo ci dégg ci weeru koor wi tafsir yi ku wax sa morom weddi la. Waaw, mu nekk jamono joo xam dafa mel ni sëriñ dafa xew, ndax lëndëm gi nit ñi ñu ngi ci internet yi di naxante ngir lan seen intérêt bopp. Waxta Yàlla tax comme ni ko Cheikh Moussa jafe moo jafe, ndax lan li ñuy wax dafa am lu ñu ciy séentu. Cheikh Moussa dafa ñëw wooteel Yàlla wane ko te wuutu ci dara. Su waxee sax ba nga yaakaar ne dana am kiiraay bu dox, mu ne sama woote, mu ne déedéet woote bi Yàlla bi li ma leen xamal, mu ne xamal leen ko Yàlla, Yàlla moo leen ko xamal. Kon kii mooy suñu sëriñ, nañ ko roy te xam ne ku dëgg woon la. Sëñ Tuubaa la tegoon ci kanamam. Sama sang ba jeego ba gudd na, jeego ba gudd na, gaaw na. Fas naa yéene fu mu teg tànkam balaa moo teggi di teg beneen ma teg sama bos. Ñu ne ko da nga koy diir mbagg, mu ne taalibe bu bëgg te mel ni sëriñ mën a jóg ca daara ja. Cheikh Moussa sëñ Tuubaa lay diir mbagg. Moo tax biñ ko gisoon li sëñ Tuubaa doon liggéey ci xoli jaam ñi moo koy def. Moo tax sëriñ si bëgg nañ ku leen liggéeyal, bëgg nañ ku leen bëgg nañ ku leen tuddee doom, lu ñu santaane bëgg nañ koy def, waaye li sëñ Tuubaa doon def ñoom defuñ ko. Moo tax may wax ne toolu taalibe yi set nañ, waaye toolu sëriñ si dafa booy. Toolu sëriñ si moom ci jamono Cheikh Moussa rek ko setal. Toolu sëriñ si mooy xolub taalibe yi, ku ci mën def leeru Yàlla day booy.
Waaye tooli mbay yii taalibe yaa ngi koy liggéey di ci bàyyi sëriñ si di faj seen aajo. Kon Cheikh Moussa mooy sunu sëriñ, nañu soññante. Xañ na kàddu yi du gudd ndax am na meneen mbokk taalibe boo xam ne war naa ñëw wéer jataay bi, waaye nañ xam ne dafa am xam-xam. Xam-xam bi dañ koy wax ba jàpp ne sax danga naan ñoo ko gën a fasaa, waaye déedéet de, moom la Yàlla waxal. Waaye dafa am dund nag, nañ ko roy. Ku bëggoon lu baax la, ab taalibeeb sëñ Tuubaa la. Lu mu wax màggal gi njëkk a woote ci dajee néeg bañ ko defee juróom-ñaar ñoo fa sant Mbàkke, menn man maa ci sant Siise. Kon taalibeeb sëñ Tuubaa la. Ku ko ci boole Maam Mor Xoroja la, waaye liggéey na ci liggéey boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Bi mu gisatu waajuram jaayanteeg sëñ Basiiru Mbàkke, bi mu gisatu sëñ Basiiru ci la yónnee jaayanteem ci sëñ Fàllu, di ko topp ba ci sëñ Saaliw. Kon kii gànjar la ci lislaam, gànjar la ci yoonu murit. Kon ñun taalibe nañ wanee Cheikh Moussa ci nim mel. Niñ mel bu baaxoon duñu wuyu Cheikh Moussa. Ay mbëri làmba gi fubalkat la jàpp def leen sëriñ, nañ am kóllëre te delloo ko njukkal. Delloo ko njukkal nag moo ñu fexe defar suñ bopp. Du ay wane njuuma, du ay karaama. Cheikh Moussa nee nañu soo taxawee ak nit mu tàllal loxo bi ci asamaan bi génnee dara di wadd, wala mu dugal ci loxo bi ci poos génnee liir bu mu la yéem, xërëm la. Sëñ Tuubaa lan la ñu wax? Karaamati awliya an laa yashqiya. Gis nga nit li gën a màgg ci liñ ko war defal mooy defar ko ba dootu mën a mooy Yàlla. Waaye leneen loo fi wax am na kàccoor boo xam ne buy saw penk lay jublu te dàq la ko, gëmul Yàlla. Boo ko waxee mu ne Yàlla amul. Kon nañ fexe defar suñu bopp doon ki nga xam ne moom la ñu Yàlla soxlaa ci keppaaru Cheikh Moussa. Nga xam ne dinañ saafonteeg nit ñi ba nga xam ne bu ñu waxut ak ñoom sax ñoom ñoo ñu laaj ki leen defar kan la. Nit ñi bëgg nañ ko, waaye niñ koy amee lañ xamul. Dafa am ñuñ ko yaakaaree ci askan, waaye lii mooy soobare bi Yàlla. Tey jantub lislaam daaru la fenk te Cheikh Moussa koy wane. Waaw, jantub lislaam daaru la fenk te Cheikh Moussa koy wane. Nañ ko roy ci dundam, ci tabeem, ci yar ba, ca teggin ba, ca njëriñ la. Ku Yàlla bind am na lu ma la yoreel. Waxut ko rek waaye da koo jëf. Yonente bi moo ne wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Cheikh Moussa ñëw jëf ko. Ay kàddu wolof la wax yoo koŋ, waaye xam-xam bu leer naa ñi la lu mu wax ay Alxuraan firi ko. Kon kooku mooy suñu sëriñ. Kàddu yi xañ na mu ngi gudd, mën naa bañ a leer, xañ na li ñu wax sax mën na am waxtaanee wuñ ko, waaye li ñuy bëgg mooy ñun ndaw ñi bis bu mel nii ci daaru mbooleem taalibeeb Cheikh Moussa tey màggal gi moo tax nga bàyyi sa lal, bàyyi sa dëkk ñëw. Kon nañ fanaanee dundal guddi gi, te buñ fi jëlee ñu jëlee bénéfice boo xam ne dañ koy dundee duñee ba déwénati incha allah. Di ñaanal sunu xalifa ak ay rakkam ak mboolem saaba Cheikh Moussa yi ñu yàgg fi te ànd ak wér. Bis bi teewee nañ ko ren, Yàlla nañ ko teewee déwén. Teewee nañ ko ren, Yàlla nañ ko teewee déwén. Te suñ ko teewee Yàlla kàtt nañ ci zahir ba nga xam ne dinañ ci mën a jëf. Nañ fexe roy Cheikh Moussa. Nit du wuuteeg imaamam. Imaam bu sujjootee da ngay sujjoot, bu rukkoo da ngay rukkoo. Te Cheikh Moussa moo suñu imaam. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Am na solo ci jàngale dunduk sëriñ bi. Thème bi nga xam ne toggoon nañu ko pour nga taxawee ko. Mu mel ni bi ñu tàmbalee ba léegi thème yi ñuy traité dañuy duggante, ndax ñi ngi tàmbale woon ci dunduk Cheikh Moussa, ñëw ci njëriñal topp Cheikh Moussa Cissé di tere sëñ Mamoor bi, wàcc ci tasawuf nga xam ne moo doon dundam moom Cheikh Moussa Cissé, ñëwaat ci dunduk Cheikh Moussa Cissé, liggéeyam ak yoonu murit. Muy thème yoo xam ne bu ci nekk rek dugg na ci moroomam. Ñu ngi ciy ndokkeel mbokk yi ko taxee woon yëpp. Xanaa ñëw ci lu gàtt a gàtt rek ci sëñ Mamoor mi nga xam ne ci lañ gëjee woon duggaat ci waxtaan wi. Mu wax lu am solo ci taalibeem Cheikh Moussa. Sëñ Xaadim ngeen baal ma sëñ seet, muy li mu ne dafa war a yamale sedd ba ak naaj ba. Daan na ko wax ci jamono, Yàlla mooy sunu borom, boroomoo wuñ keneen ku dul Yàlla. Wax ba yegg ci Coobareem rek, bu dee safara, bu dee aljana. Fii la woo njaboot gi Cheikh Moussa Cissé. Nit ki dëgg-dëgg pour mu dund lislaam faaw mu yegg foofu, parce que loolu mooy tax wa innaka la ala xuluqin azim nekk ci moom. Fekk yaa ngi toll ci ku la def nga def ko rek, fekk yaa ngi toll ci ku ma wax ma wax ko rek, mataguloo jullit, mataguloo taalibe Cheikh Moussa. Taalibe Cheikh Moussa pire dafay toll ci mën a def ku ko def te bokk. Mu joxe ci misaal tamit bu am solo, mooy waa ji jóg di dem Dakar tax koo jot mu dem ba yegg. Ñaari yoon dañoo wuutee, yoon wi la jëlee ci sa dëkk yóbbu la Ndakaaru bokkul ak yoon wi nga duggee Ndakaaru war a dem fa nga am soxla. Benn bu ci nekk bokkul ak moroomam. Waaye ñu baree bari bu ñu yeggee ca Ndakaaru rek mel na ni yegg nañ fi ñu bëggoon a dem lépp. Su ko defee loolu dafay jur war a yegg, dafay jur ñàkkaa yegg fi nga waroon a yegg. Nga jël Cheikh Fallou Ngom mu indiwaat tasawuf mi nga xam ne ñetteelu ponk la ci diine. Tey booy wax ak ñi nga xam ne li ñuy yër mooy téere, dañ la naan ah tasawuf daal mbirum création rek la ci diine. Waaye boo demee ci borom xam-xam yi, ñi nga xam ne dañoo féetewoo ci boor bi ba pare dañoo fees ci boor bi fees ci boor bële, ñoom wéral nañ ne tasawuf mooy egguwaay bi. Man nga ne tawxiid nga yem ci, waaye du doy. Gëm Yàlla doyul di, des na jëfandikoo santaane suñu Borom yi doyit di, waaye des na jublu jëf yi ci Yàlla, te loolu mooy tasawuf. Tey boo seetee jullit ñu bari seenu jëf mu ngi yàqoo ci jubluwaay ba, te jullit bi war na am fayda ak lu muy jëf rek, lu muy yëkkati ci jëf rek mu jublu ci Yàlla, ndax leneen lu mu ko jublu loola rek bu ci amee tagg tey suba dana ci am xaste. Kon tey ngaa yëkkati jëf yi jëmale ko ci suñu borom, moom mi nga xam ne loo ko lebal mu fay la ñaaram, boo ko lebalee fukk mu fay la junneem. Kon tasawuf a ngi noonu di ñetteelu ponk ci lislaam, waaye di matuwaayu jullit xaqiiqiyan.
La ilaha illallah, Borom Ba ya